صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
الحمد لله القائم على كل نفس بما كسبت، المحصي على عباده جميع أعمالهم قلت أو كثرت. ونشهد أنه الذي لا إله إلا هو، شهادة عبد ظهرت طويته وأشرقت بالإيمان سريرته وتنورت. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خير موجود شهد به خير أمة أخرجت للناس، خير أمة للناس أخرجت، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كبرت مكارمهم وكثرت. أما بعد، فيا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم وإياكم وهو السميع العليم. واستغفروا الله وله أنيبوا وإياه فراقبوا وبخياركم توسلوا وعظموا حرمات الله وعن الظلم ارجعوا ومن المظالم تحللوا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا الظلم فإنه يعيب العامة كما يشين الخاصة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: يا عباد الله، إني حرمت الظلام على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كلكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Noo ngi leen di fàttali sunu bopp li nu fi andi te bàyyi nu fi mu di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci ndigalam yi, topp ndigalam yi ak bàyyi tereem yi. Noo ngi leen koy fàttali, noo ngi koy fàttali sunu bopp, di leen ci soññi, di ci soññi sunu bopp. Yàlla nu ci Yàlla xiir te may ni ci tawfiq ak ndimbal. Mbokk yi, xutba bi tey nag ñoo ngi koy jële ci jëme ci lu am solo, loo xam ni li Yàlla bind moo ci ëpp solo, ndax moo mën a defaral nit ki teyam, moo ko mën a defaral ëllëgam, moo mën a yàqal nit ki teyam, moo ko mën a yàqal ëllëgam. Ni mu ko nit ci mën ni ci nit ki mën a yàqale boppam tey, ni la ci mën a yàqale keneen, ni mu ci mën a defarale boppam tey, ni la ci mën a defarale keneen. Loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci Yàlla bind, li Yàlla bind ci kaw suuf. Mbokk yi, loolu te nit ñi woyofal ko nag lool. Li ci andi wax ji mooy dafa diis gann ba gën a diis lépp, te nit ñi woyofal ko lool. Loolu nag mooy lan, mbokk yi? Mooy kaddu, wax. Mbokk yi, wax mooy li nga xam ne moo gën a diis, ndax lim mën a defar jëf mënu koo defar, lim mën a yàq jëf mënu koo yàq. Mbokk yi, kaddu mooy loo xam ni moo mën a taalum réew, moo mën a defarum réew, moo mën a defaru bokk, moo mën a yàqu bokk. Mbokk yi, wax dafa diis diis goo xam ne moo tax sunu borom jox ko paal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko paal. Sunu borom wax ci alquran ay aaya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay hadiis. Nit ñu baax ñi ñëpp respecté woon ko, wekk ko, ragal ko lool, respecté ko, wekk ko, ndax moo leen mën a defaral seen àddina ak seen àllaaxira, waaye ragal ko lool ndax moo leen mën a yàqal seen àddina ak seen àllaaxira.
Ba mag ñi daa nga dëkk koo xam ne da ngay defe ne daa mënta wax, ndax néewi wax, ndax ragali wax, te dañ ko daan ragal loo, dañ ci daan yar gone yi. Loolu tax sunu borom ni: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dunubakum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla tey wax lu jub, na ngeen ragal Yàlla tey wax lu jub. Su ngeen ko defee dana leen defaral seen safaral seeni jëf, Yàlla dana leen defaral seeni jëf, dana leen jéggal seeni bàkkaar. Wax moo mën a tax Yàlla defaral la sa jëf, wax moo mën a tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Te wax nag moo mën a defar jëf, waaye jëf mënta defar wax. Ay ji loolu lay tegtale. Wax du lu jëf rëy rëy rëy, wax mën na koo defar, ndax jéggalu mën na koo defar, waaye jëf, waaye wax jëf mënu koo defar. Wax moom, wax ci boppam sax mënu koo defaraat, ndax wax dana jam ci xol foo xam ne wax mënu koo defaraat, da koy yokk rek, waxuma laa jëf. Wax mooy defar jëf, moo ëpp doole jëf, ndax mooy defar jëf, waaye jëf mënu koo defar. Kon nag bokk yi, nañ moytandiku kàddu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni gëm nga Yàlla, gëm nga ne bis penc dana ñëw, na ngay wax lu baax mbaa ngay noppi. Loolu avertissement la bokk yi bu diis. Boo toogoon ci barab boo xam ne ay kilifa fa ne, bëgg a jël kàddu, ka lay bëgg a laabire dana leen ah, nga wax loo xam de mbaa nga noppi, nga wax loo xam mbaa nga noppi. Kon li milieu bii ngay bëggee wax nag sa borom a fi ne, milieu bi ngay bëggee wax sa borom a fi ne. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam nee na del wax lu baax wala ngay noppi. Kon mbokk yi, nanu sàmm kàddu yi te di ko téye, nanuy peese kàddu yi. Seydina Abubakar ni Siddiq daan day bett nañ ko mu jàpp ci làmmiñ wey kaata naa ko lu ma dal yaa ma ko yóbbee, te moom kat dara dalu ko wala boo xamee su ko, waaye ragal na làmmiñ ragal goo xam ne téye ci làmmiñ wey kaata di ko yedd, lu ma dal yaa ma ko yóbbee. Maa ni bokk yi, lépp lu defar làmmiñ fekke na ko, lépp lu yàqu làmmiñ fekke na ko. Te nit ñi nag woyofal ko lool lool lool. Ñu ñuy wax rek, dañuy wax rek, foo toll yaa ngi wax, te li ngay wax doo ko seetlu, na xoromu rek, na li nga ci jublu nan ko am rek, nga dëkk ci wax suba ba ngoon jot. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na, wax na Muaaz ibnu Jabal ne ko nit ñi seen ngóobiiti làmmiñ moo leen di tabbal sawara, wa hal yakubbu nnaasa fi nnaari illa xasaidu alsinatihim. Nit ñi lenn du leen tabbal sawara lu dul seen ngóobiiti làmmiñ. Ngóobiit nag, wala fii ko xamul ak xeet yi jigéen ñi nga xam ne ay gone lañu, mooy boo bayee ba mu ñor, mag ñoom xam nañ ko, boo bayee ba mu ñor, dugub di ñor, nga dem dagg ko ngir yóbbu ko ci, di ko dagg ngir yóbbu ko ci kër ga jëriñoo ko, loolu mooy ngóob biit. Kon wax boo ko waxee ba noppi, la cay jógee moo xam da lay jëriñ, moo xam da lay lor, loolu mooy ngóob biit. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi dara du leen tàbbal seen sawara lu dul seen ngóob biit làmmiñ. Te mbokk yi, sawara nag lu mat di bàyyi xel, lu mat di bàyyi xel, ndax diis na lool, metti na lool. Te saa sooy bëgg a yëkkati kàddu, xoolal ba xam kàddu gi mën na laa tàbbal sawara am déet. Soo dee bàyyee xel noonu sawara, di bàyyee xel noonu sa kàddu, da nga sàmm li ngay wax. Te kàddu goo yëkkati, jàppal ni mën na laa tàbbal àjjana, waaye mën na laa tàbbal sawara. Ak lu kàddu ga woyof woyof, jàppal ni mën na laa yóbbi merum Yàlla, mën na laa tàbbal sawara. Bu ko defee, boo xamee loolu, boo xamee ne genn kàddu képp mën na laa tàbbal sawara, ak ni sawara diise, ak ni mu ñàngee, ak ni mu ragloo, ak ni mu mettee, ak ni mu ñàkkee wallu, ak ni mu ñàkkee ndimbal, Yàlla na ci Yàlla musal. Boo xamee ni kàddu mën na la caa dugal, bala ngaa yëkkati kàddu da nga ko seetaan. Te nag kàddu mën na la caa dugal. Sallallahu alayhi wa sallam dana la ko wax ci wax di hadis bi muy bëgg a wax. Sallallahu alayhi wa sallam dani ab jaam dana wax ak kàddu goo xam ne ba mu koy wax bàyyiwu ko xel, mayu ko paal, waaye kàddu googee nee na Yàlla dana ko ci bindal meram ba mu tàbbal ko sawara bu ëllëgee. Te yow ba nga koy wax seetlu woo ko. Ëllëg day jot rek ñun la ko bëcc nga naan lii fu mu jógee, ñun la yaa waxoon kàddu sàngam. Kàddu googee doo ko mën a ñun te bu woyof ci yow, bu woyofoon ci yow la. Kon mbokk yi, na ñuy sàmm kàddu yi. Kàddu moo diis, kàddu moo mën a defaral nit ki, ndax ginnaaw yuslih lakum a'maalakum, wax ju baax da lay defaral say jëf, da lay jéggal say bàkkaar. Ah, loolu day mën naa jëf nag bu sellee moom sa boppam dong lay defar, waaye du defar geneen. Jëf bu sellee boppam rek lay defar. Wax nag bu sellee mën a defar sa jëf yëpp. Kon nag mbokk yi, nañu sellal wax yi, nañu jubal wax yi, nañu sàmm kàddu yi, nañu noppi te wàññi wax yi. Mag ñi de xamuñu woon wax. Ba fii nu toll, ku ca des mag te sa kër da nga xam loolu ci moom. Noppi la ñu daan def, bari ñu wax, ndax xam nañ gravité bi nekkoon ci wax. Te dañ leen ci daan yar, ndax mag ñi dañ daan yar gone ci noppi. Gone bu baree wax dañ koy caw, gone bu nekkee fa la yëkkate kàddam dañ koy xàjji ba nga xam ne day mujj bu bëggatee wax Xelam dana dem ci ki koy xaajee, ki koy duma. Gone dañ ko daan yar ci noppi, ndax bu ko tàmmee, su ko tàmmee, bu ëllëg gi si biiree moom rek lay wéyal. Sëriñ bi dafay wax ne awid lisaanaka qawlal xayri tuxda bihi, inna lisaana lima awadta yaataadu. Mi tàmmalal saw làmmiñ wax ju baax, ndax aw làmmiñ loo ko tàmmal rek lay tàmm, loo ko tàmmal rek lay tàmm. Léeg-léeg nga gis ku dégg ku juum fakkastalu ne tudd Yàlla, waaye léeg-léeg nga gis ku juum fakkastalu wax lu bon. Ah, kenn ku ne la nga tàmm rek, su la wax bette moom ngay wax. Kon nag mbokk yi, nañu yar gone yi ci tàmmal wax ji, wax ju rafet. Nañu ko yar gone yi ci noppi. Noppi gone boo déggee wax kàddu gu dul noonu, da nga koy capp-cappal, da nga koy yar ba nga xam ne boo léegi si biir boo ko bëggee wax, xelam dana dem ci yow. Nañu sàmm kàddu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni nit ci beneen hadis, hadis yu bari ñoo wax ci wax, nit dana wax kàddu goo xam ne gi ba mu koy wax faalewu ko, yëgu ko, yëgul ni dara la. Nee na bu yowmal xiyaamee dana ca xalambaayee ci xuru sawara lu toll ne fa jant bi fenkee ak fa muy soyee ci soriwaay. Genn kàddu, nee na dana xalambaay loo nit ci xuru sawara lu toll ne fa jant bi fenkee ak fa muy soyee. Mbokk yi, kàddu lu diis la, te nag woyofal nañ ko lool. Dañuy wax rek, dañuy wax rek, loolu ku ne xam ne nanu noppi tey wax lu baax, tey jaamu Yàlla. Boo ci bëggee dëkk, ci wax rek nga ko mën a amee. Dëkk ci jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, ci wax rek nga ko mën a amee. Mënoo koo waxee amee ci jëf, ndax sëgg ak sigg mënee su cee wéy, da ngay sonn dem toog. Woor mënee su cee wéy, aj Makka mënee su cee wéy, asaka at baat nga koy def. Amul genn jaamu Yàlla goo mën a wéy gudul wax. Wax moom mooy li nga xam ne boo tëddee mën nga ko, boo toogee mën nga ko, booy dox mën nga ko, booy liggéey mën nga ko, booy lekk mën nga ko, booy naan mën nga ko, nelaw sax nit da koy def di wax boo ko tàmmee. Bu ko defee nag, soo tàmbalee sa làmmiñ wax ju baax, waxtu wu na nga dégg ci astaghfirullah, tudd Yàlla, yow mën ngaa dëkk ci jaamu Yàlla 24 sur 24. Loolu wax rek, wax rek la ko mën a may. Kon mbokk yi, wax lu diis la, jëf mënu la ko may, jëf kenn mënu cee wi, da ngay sonn noppi ji. Waaye wax mën nga cee dëkke jaamu Yàlla. Waaye noonu mu la mën a maye dëkke jaamu Yàlla, noonu la la mën a maye yóbbee dëkke mooy Yàlla. Ndax féegi yaa ngi wax lu sa yoon newut, féegi yaa ngi wax loo xamut, féegi yaa ngi wax loo amul njariñ, féegi yaa ngi wax luy lor nit, yaa ngi ci mooy Yàlla. Te nit ñi loolu lañ dëkkee, loo amul njariñ rek. Kon nag mbokk yi, nañ sàmm kàddu yi te moytandiku. Bari na réew mu bari, bari na bokk gu noonoo, wax rek ko andi. Bari na bokk gu yàqu, wax ko yàq. Bari na réew mu tàkk, wax ko taal. Te wax taal na guerre ba tey. Bokk yi, leen moytandiku wax, nañ téye wax ji. Wax nag mën naa sakkan, mën naa baax, mën na laa amal njëriñ. Ndax astaghfirullah li muy woyof woyof ci làmmiñ, li muy woyof woyof ci làmmiñ, mën na laa jural wér gi yaram li nga gën a bëgg. Ndax da lay jural ay bàkkaar, te nit bu wariw ci bàkkaar, aw yaram day wér. Na ngeen xam ni bàkkaar yu bari bokk na ci liy yóbbee nit ki wéradi. Bàkkaar yu bari bokk na ci liy yóbbee nit ci wéradi yu bari. Lu say bàkkaar gën a néew, say wéradi mën naa gën a néew. Kon nag booy wax astaghfirullah, astaghfirullah mën na laa jural wér gi yaram, mën na laa jural yokku wërsëg, mën na laa jural wér gi yaram, mën na laa jural yokku wërsëg, mën na laa jural ngërëmul Yàlla. Moom benn baat bii mën naa jur ngërëmul Yàlla, mën naa jur yokku wërsëg, mën naa jur yokku wér gi yaram. Dëkke ko, ndax yooyu rek nga soxla. Dëkke la astaghfirullah rek, boo ko dëkkee da nga gis njariñ bi. Bu ko defee alquranul karim nga di ci jàng li nga man. Boo naree wax alquran moom, mën nga ciy wax suba ba ngoon, mën nga ciy wax sa diiru dund, te lépp aw yiw lay doon. Sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng alquran, wenn araf wu ne Yàlla dala cay fay, wenn araf wu ne. Boo ne bismillahi rahmani rahim, da lay fay ci baa gi, fay la ci siin gi, fay la ci miim gi, fay noonu la lay araf woo baat boo tudd, araf wu ne dana la ci fay, araf wu ne dana la ci fay. Te xam ngeen ni fay sunu borom du weex, mbokk yi. Kon yow boo mënee Lixlaas sax dee ko faral di jàng, araf wu ne sunu borom dana la cay fay. Kon nag sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni kii jàng alquran te mi mokkal ko wala mu miin ko, nga xam ne amu cib coono, nee na yowmal xiyaam moo gaa yu baax yi ak malaayka yi amul bakkaar ñooy bokk place. Waaye ki koy jàng te miinu ko, mu ijjee ko boole ak di naka nakkal di ca sonn, nee na kooku fa lahu ajraani, nee na kooku moom ñaari yoon la am, ñaari yoon kooko gañe. Kon yow mu miinut mënoo, waaye fer nga ijji, del def rek ubbi sab kaamil di ijji ak a boole. Sallallahu alayhi wa sallam nee na fa laka ajraani, am nga ñaari yoon. Kon ma ni bokk yi, Nanu faggu jaamu Yàlla ci téye kàddu yi te di ko jëme ci lu neex Yàlla, te wàññi wax ji, wàññi wax ji, wàññi wax lu sa yoon ñëwut. Sëriñ Tuubaa nee na bu wax doonoon xaalis noppi di wurus, bu wax doonoon xaalis noppi di wurus, ci jamono yi ñu mën a ñàkk. Léegi-léeg nag wax du mën a ñàkk, waaye boobaa fexeel mu rafet, ndax da ngaa war a digle lu baax, da ngaa war a digle lu bon, da ngaa war a tere lu bon. Ndax am nga bu dul dara am nga njaboot, njaboot googu da ngaa war di wax ak ñoom, di leen tere lu baax, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, di leen orienté, di leen teg ci yoon. Waaye saa soo demee ba wax ak noppi yem, lu wax ja rafet rafet rafet, nee na noppi gën koo rafet ni wurus gën a rafet xaalis. Kon ma ni bokk yi, kàddu lu diis la, nan koy moytandiku. Yàlla na Yàlla dimbale ci kattanam mbaaxam. Yàlla na Yàlla sàmmal sunu réew mi, Yàlla na Yàlla sàmmal réew mi, Yàlla na Yàlla aaral réew mi, Yàlla na Yàlla aar ñi ñu dénk réew mi te musal leen ci noon yi ba ñu eggale réew mi fanu ko bëggee, fi nga xam ne fa la gëne. Yàlla na leen Yàlla dimbale ci dimbaleen. Yaxfirullahu li wa lakum. Alhamdulillahi rahimi man tadarraa bayna yadayhi muniban wa xaadia wa jaabiri kasri man qasadahu munkasiran mutawaadia. La ilaha illa huwa la maania lima a'ta wala mu'tiya lima asbaxa lahu maania. Ahmaduhu la anni uhsi sanaa alayhi walakini asilu ma kuntu lahu bi tarki hamdihi qaatia. Wa na'uudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu maqbulu shafaa'ati wa mujabu da'wa. Amma ba'du, fa ya ayyuha nnaas istanzilu ma inda Allahi binnadami wal istighfar, waqifuu bayna yadayhi wuquufa dhulli wal inkisaar, fa inna man waqafa bi baabil karim fataha lahu baabahu, wa man istaghfarahu qadaa hawaa'ijahu wa yassara asbaabahu. Wa fi hadiis المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أدلكم على دائكم ودوائكم؟ ألا إن داءكم الذنوب ودواؤكم الاستغفار. جعلني الله وإياكم ممن كان بحديث نبيه الكريم واعيا، وفيما ينفعه يوم يقوم الأشهاد مجدا وساعيا. لا يرفع شكواه إلا لمن يكشف بلواه، ولا يعلن دعاءه إلا لمن يجيب المضطر إذا دعاه. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. غفر الله ذنوبنا وستر عيوبنا وطهر قلوبنا ويسر مطلوبنا وأصلح أحوالنا وزكى أعمالنا وسدد أقوالنا وحقق في عفوه آمالنا. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.